Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga, Yàlla dafa def gàmmu, ñun amuñu lu ko gën a rëy. Bi ci des mooy ñun amuñu lu gën a rëy Tiwaawan. Bi ci des, ñun amuñu lu gën a rëy Seydil Hadji Malick. Te liñ ñu nampatal ci Seydil Hadji Malick, jaarale ko ci suma wasila bu baax ba muy Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, mooy su gàmmu jotee ñu jël ko def ko defin woo xam ne nii dañ ci wut ngërëmu rek waaye Yàlla bu mel ni Seydil Hadji Malick. Ba nga xam ne bu gàmmu jotee ñun dañuy bàyyi suñu yitte yëpp, bàyyi suñu activité yëpp, jël congé ñëw Tiwaawan def fi lu mat weer wala 20 fan ngir liggéeyal Seydil Hadji Malick ci liggéey bi nga xam ne daf ko woote woon. Seydi Hadji Malick nag, yéen ñëpp xam ngeen ni li mu woote weesuwul gàmm, weesuwul mooy màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg a nekk ay taalibeem, ba tax na ñuy roy ci lim fi bàyyi, fas yéene dundal gàmm gi. Moo tax bu gàmmu jotee dañuy bàyyi suñu yitte yëpp, bàyyi suñu àdduna yëpp, bàyyi suñu lépp lu ñu yaakaar ni gàmmoo ko gën, dañ koy bàyyi topp ci. Moo tax su gàmmu jotee ñu ñëw fii ci Tiwaawan, jël suñu ay moyens, jël suñu jot, suñu yitte yëpp, indi ko Tiwaawan ngir bégal Seydil Hadji Malick ci la mu woote woon. Loolu mooy li ci gën a am solo. Yaakaar naa ne looloo tax li ngeen fi gis ngeen ko fi gis. Def biñ koy def nag saa su ne ngir ganu Tiwaawan yi bu ñu ñëwee fii am mbégte, dañ ci amoon ndigal ci suñu sëriñ, suñu wasila, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin. Ba bu jotee dootuñu ànd ak suñu sago. Waaye li ñuy ñàkk ànd ak suñu sago yëpp, la ma daan wax rek laay wax, ñuy ñaan Yàlla ci mbaaxam, ci kàttanam, ba lii ñuy def Tiwaawan, Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Yàlla nañ ci gis Yàlla kese, te Yàlla buñ ci ndamu, Yàlla buñ ci bàkku, Yàlla buñ ci gis daray àddina. Te li ma ciy faral di wax rek mooy lépp loo xam ni yiw la ak yool la te ñu am ko ci, Yàlla nañ ko bokk ak jullit ñëpp, Yàlla nañ ko bokk ak umma islamique bi yëpp. Lii ñuy def dañ ko war a def di ko def rek, bëgg itam Yàlla nangul ñu ko, te su ko nangoo Yàlla nañ ko séddale Sénégal yëpp. Loolu gëm naa ni moo ci gën a am solo.
Ginnaaw teraanga bi ngay def, dañ ci gis aspect social. Mooy fi ñu taxaw léegi, gis naa ku ñëw ne la: "Abdoul Aziz, jërëjëf, ndax ren yaa tax ñu gàmm." Mooy gën ginnaaw teraanga yi ngay jox sëriñ si, gis nañu les populations, maanaam les plus démunis, yaa ngi leen dimbali di leen yónnee teraanga moom.
Waaw, xam nga man moom ci sama kàddu saa su ne waxoon naa ko daaw, dama koy waxaat, man taalibe Seydil Hadji Malick laa bëgg a doon. Su ma bëggee nekk taalibe Seydil Hadji Malick nag, dama bëgg a nekk taalibe boo xam ne dafay utile à sa communauté. Ginnaaw bu ma utile à ma communauté nag, dama bëgg utile à umma islamique bi yëpp. Su ma gëmee ni war naa mun a def lu baax, ma góorgóorlu ci rek. Gëw ma ni sax li may def ndax lu baax la, ndax bëgguma jee gis suma bopp, waaye maa ngi am yaakaar ni Yàlla na ma Yàlla nangul suma taalibe ak Seydil Hadji Malick. La ci des amul solo. Li nga gis ñu ko fi def, xëy na Yàlla moo ko fi ganasil rek, muy ay xéewal yoo xam ne dañ ko war a bokk ak jullit yëpp, te suñ ko waree bokk ak ñoom it dañ leen ko war a jox. Yàlla moo ko jaarale suñu loxo, ñoom ñu war ci jot. Ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla mi ko jaarale suñu loxo, Yàlla buñ ci def dara lu ko ci naqari. Ba tax na ñu ciy góorgóorlu rek, di ci nab nabi comme ni ko suñu sëriñ yi di waxee, di ñaan Yàlla nangul ñu ko. Waaye
Ginnaaw néew ji doole ji, gis nañu corps yi ñëw fii tey di ay ganu Tivaouane, mooy corps médical bi, armée, police, gendarmerie, préfet, ñoom ñëpp yaa leen di jox ay bernde ak i xéwal ndax ay ganu Tivaouane lañu. Loolu Aspect bu
Waaw. Waaw, loolu ba tey loolu ñuy def rek dañ koy jubalaat rek di ko jàppale suñu sëriñ. Ñun li ñuy def lépp orientation la rek boo xam ni suñu turandoo, suñu sëriñ, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, moo ñu ko joxoon. Moom moo ñuy jox orientation daal, ñu wax ni ñii ñëw Tiwaawan kat, bëgg naa bu ñu ñëwee ñu teral leen, lu mel ni police, gendarmerie, sapeur pompier ak hôpital yi fi nekk, ak néew di joole yi fi nekk, ak daara yi fi nekk, ak mbokk taalibe yi fi nekk. Nañu xool ku ci ne rek loo leen tànnee nga jàppale leen ko. Moo tax ñu ciy góorgóorlu ba ku ci nekk rek dañu yaakaar ni boo ñëwee Tiwaawan, ci suñu gëm-gëm ñun dañu yaakaar ni ñun ñoo la war a dalal, ñoo la war a teeru, ñoo la war a berndeel, ñoo la war a dalal ba sa xel dal. Ba tax na ñu ciy sonn coono yi yëpp daal, jubluwuñ ci lu dul ngërëmu suñu borom, jaarale ko nag ci mag mu baax muy Seydil Hadji Malick.
Ñu dégg léegi ci kàddu Serigne Moustapha Al Amine, mu wax sa digganteeg waajuram di sa waajur, dem ba ni defal nga ko lu ko doom defalul. Naka nga mën a déggee?
Waaw, Serigne Abdou moom, comme ni ko ñëpp xamee, man dama amoon ak moom benn relation bu particulière. Serigne Abdou baay la woon ci man, maam la woon ci man, sëriñ la woon, xarit la woon, confident la woon. Boo mayoon na ma ci boppam nag lu raar loo xam ni ñu bari xam nañ ko, loo xam ni jafe woon na. Serigne Abdou Bu nit sañee wax ni man defal na ma lu mu defalul kenn, sañ naa ko wax. Ku wéet ak moom rek yaakaar ne lim la defal defalu ko kenn. Waaye man gëm naa ni Serigne Abdou ci sama dund def na ci participation boo xam ni lim ma defal man mënalu ma ko sama bopp. Souvent dama koy wax, man Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo jox suma baay werd, moo ko jox suma yaay, man moo ma ko jox. Werdu salaatul fatiha moom moo ma ko jox, jox ko suma baay, jox ko suma yaay. Donc loolu ak yeneen mbir yoo xam ni mënuma toog di ko nettali wala di ko wax, waaye man gëm naa ni sama dund Serigne Abdoul Aziz Al Amin defal na ma ci loo xam ni man mënaluma ko sama bopp. Kon boog sama digganteeg moom du ma ci xuus trop, waaye ku ne xam na relation yi ma amoon ak moom.
Ba tey génnuñ ci aspect social bi, gis nañ ni samp nga ay waañ tam. Lan moo la motivé ba tax nga def loolu?
Waaw, waañ yi bari na trop vraiment. Samp nañ ay waañ yoo xam ni bëgguñu sax di ko tudd. Dañuy woo ñi yor waañ yi, la ñu soxlawoo ci wàllu togg pour berndeel gan yi ñëw Tiwaawan, ñu jox leen ko. Ndax fii ñi fiy ñëw ñëpp dañu ñëw pour ut ci Yàlla, ut ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ñëpp xam nañ ni nag jamono bi dafa xaw a metti tuuti, jamono bi dafa xaw a jafe. Am na ñu bari ñoo xam ni tey ñi ngi doon liggéey, perte nañ seen ay liggéey, dund bi cher na trop, revenu yu ñu amoon permettre leen li ñu bëgg a def ñu def ko. Kon boog am na ñoo xam ne su leen Yàlla dimbalee mën a leen gan, nañuy gestu rek ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla jamono daf leen xaw a dab, ndax àdduna lépp situation la. Tey Abdoul Aziz Yàlla mën na ko suturaal, ëllëg situation tam mën na am, Yàlla na ko Yàlla bu ko Yàlla dogal, waaye jamono moo tëddee noonu. Man dama gëm ni képp koo xam ne nii tey citoyen nga, da nga war a nekk un citoyen utile, un citoyen modèle. Fexe ba bu la Yàlla dénkee dara nga mën ci dimbali nit ñi, nga jéem leen ci taxaw rek ngir ut ci Yàlla te bañ cee wut dara. Ndax souvent man dama koy faral di wax, li ñuy def na Yàlla kese tax. Ñun comme sama discours tous les jours la, man je ne suis pas un politicien. Man li ma wax, li ma bëgg a doon lenn rek laa bëgg a doon, muy taalibe Seydi Hadji Malick. Wallahi man bëgguma nekk président de la République, ndax mënu ma ko doon, awma les capacités, mënu ma ko xëccoo. Bëgguma nekk député, bëgguma nekk ministre, bëgguma nekk maire. Man su may nekk, bu ma amee poste bu may xëccu ci àdduna, mooy nekk taalibe Seydi Hadji Malick. Te bu ma bëggee nekk taalibe Seydi Hadji Malick, damay jéem a nekk taalibe bu utile, boo xam ni dafay amal njariñ communauté. Ndax communauté dafay am boo xam ni ku ci nekk rek, boroom xam-xam yi, boroom wërsëg yi, boroom xalaat yi, loolu mooy composé communauté. Kon boog communauté bi ñu bokk dañ ko war a taxaw, muy communauté tijaaniya, jaare ko nag ci Seydi Hadji Malick. Kon wax dëgg Yàlla, man sama ñaan yëpp ci àdduna mooy Yàlla na ma Yàlla nangul sama taalibe Seydi Hadji Malick, te su ma ko nangulee tam Yàlla naa ko bokk ak ñëpp, incha Allah.
Ren gàmmu gi am na particularité, ndax ren da nga ni 3 fan la ñuy gàmm.
Waaw, lu bool loolu soo gisee ñaax la rek. Xam nga taalibe moom, comme ni ma la ko waxee, communauté dafa laaj communication, dafa laaj aussi itam ñi nga xam ni tey dañu yaakaar ni ay porteurs de voix lañ, seen kàddu am na fu muy dem. Day tax ñu ñaax suñu ay moroomu ndaw. Ñun Sénégal li ñu am amul fenn. Ñun Sénégal li ñu Yàlla jox raar na dëkk yu mu ko jox. Sénégal ngay dugg ci dëkk fekk ñii doon ay taalibe Seydil Hadji Malick, nga dem ci dëkk fekk ñii nekk ay taalibe suñu maam Borom Touba, ñeneen nekk ay taalibe maam Limaamu Laay, ñii nekk taalibe ñeneen ak ñeneen. Te loolu dafa am solo ñu bañ ko xeeb, parce que dëkk yi nga gis yëpp ñu am problème ci àddina, li leen indil problème mooy ñàkk kilifa ya fa seeni ndaw ñàkk kilifa. Dëkk boo fa demee te amoo Seydi Hadji Malick, amoo maam Borom Touba, amoo maam Baye Niass, pour ñu mën a capter ndaw ñi wala capter population bi pour di leen digal ak di leen tere, soo ko amul doo mën a am jàmm. Ñun jàmm ji ñu am ci réew mi ba nga xam ni coup d'état yi xew ci yeneen dëkk yi xew fi, mooy ku ci nekk da nga am kilifa.
Relation bi nga am ak média bi, surtout la presse sénégalaise, gis nañu tey presse bi dëkk Tivaouane tey surtout tamit ñu wuy si la, mooy saa boo wootee ñëpp wuy si la sans état d'âme.
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Xam nga tey moom, comme li may faral di wax, relation yi ma am ak yéen ñëpp, ku ci ne mun naa jaar sa tur, xam naa leen. Relation yi dafa jiitu suñu ay, amuñu ay relation professionnelle, ay relation fraternelle la ñu am, ay relation yoo xam ne entre frères la ñu am. Yéen képp koo xam ne soxla nga ma ci, bu ma amee yitte yëpp bu dama mën naa ko bàyyi pour dox sa ay soxla. Te yaakaar naa tam lii ñuy def man ak yéen ñoo ko bokk. Comme ni ma koy faral di waxee, lépp lu ci yiw Yàlla naa ko bokk ak ñëpp, Yàlla naa ko bokk ak yéen. Ay relation yu bien laa am ak ñoom. Presse locale bi fi nekk muy presse Tivaouane tam, ay relation yu bien laa am ak ñoom. Di nuyu suma xarit yi ci nekk, ñoom Pape Moussa, El Hadj Mbengue ak ñeneen ñi ci nekk ñëpp. Yéen tam ñi nga xam ne yéen a nekk ay presse, mën nañu wax national ou international, ngeen dëkk Dakar, su ma ay xarit ngeen, su ma ay nit ngeen. Su may dem di def lu baax, gëm ni li may def lu baax la, képp koo xam ne mën nga ci ànd ak man, Dama la ci woo, ndax souvent ni ma koy waxee, ñun dañu war a góorgóorlu di wane li ñu baaxle. Li ñu baaxle moo ëpp doole fuuf li nga xam ni baaxle wuñ ko. Réseaux sociaux yi du pour saaga, du pour xastante, du pour wane lu bon. Am na lu baax, lu positif loo xam ni mun nañ di ko wane. Am nañ loo xam ne ay exemple lay doon pour société bi, pour jeunesse bi, ñu leen koy wan, wan leen ay orientation, wan leen ni leen kat nekk ndaw du tere am pas-pas, nekk ndaw du tere am jom, nekk ndaw du tere am volonté, nekk ndaw aussi du tere am vision. Man souvent loolu lay conseiller ñi nga xam ni seq na ak ñoom wàllu échange. Ñun jeunesse bi dañu am taxawaay, xam ni kat nekk ndaw warta tax nga ñàkk pas-pas. Pas-pas nag suñ koy wax mooy ci wàllu diine, am foo jokk. Il faut ñun aussi ñu bañ a am benn complexe di wane ni ay jullit lañ. Bu ñu am benn complexe di wane ni ay taalibe tijaan lañ. Bu ñu am benn complexe di wane ni ay taalibe murit lañ. Ndax li ñu am dafa rafet, dafa baax. Kon man damay wax ndaw yëpp, bu kenn am complexe di wane li nga doon. Te nañu takku liggéey, xam ni tout est possible. Te jeunesse bi, bu ñu góorgóorloo tuuti, kenn mënut a defar réew sans la jeunesse. Donc li may ñaaxaat rek suma moroomu ndaw yi, nañu góorgóorlu liggéey, xam ni réew mi kenn mënu ko liggéey sans la jeunesse. Et que nañu ñun ñëpp ñu am ay activités professionnelles, xam ni jamono neexul te réew mi ñun rek ñoo ko mën a defar. Il ne faut pas que ñun ñëpp ñu bàyyi réew mi ak les politiques, yaakaar ni ku deful politique mënoo liggéey réew mi, ku nekkul ci parti politique mënoo doxal. Ñun ñëpp ku ci ne ci activité bi nga nekk mën nga fa liggéeyal réew mi. Yaa xam journaliste nga, yaa xam commerçant nga, yaa xam importateur, yaa xam industriel, yaa xam loo mën a doon. Mais na ñun ñëpp ànd takku daal pour l'intérêt du Sénégal. Man loolu laa gëm te ci loolu laa nekk.
Aziz, ñu gis relation yi nga am sa.
Wax dëgg Yàlla, waxoon naa ko Touba, moom laay waxaat fii. Man je peux pas, rus naa sax di defal Yàlla di ko calculer, wax dëgg Yàlla, ndax suñu borom bu may jox du calculer, su ma koy defal di calculer, loolu doye di lay bëgg a doon, wax dëgg Yàlla.
Aziz.
Abdou Aziz, comme porteur de voix nga, da ngay wax ñu lay déglu. Taalibe Seydi Hadji Malick, Yàlla dogal ñu man mëne gan. Ban message ngeen? Parce que sëñ Abdou toog na fi ba mu yàgg mu ne nañu moytu taalibe yi toog ci taatu poto lampe yi di fi gàmmoo. Ci nga ut sa kër, kon di da nga joxe exemple. Est-ce que jotul nga lancer un message solennel ak ñi mel ni yow, ñu daw uti kër ba pare di dimbaliwaat?
Gëm naa ne sax man tuuti naa sax di naan damay servir de modèle wala di joxe ay exemple, mais gëm naa ne actuellement taalibe Tidiane mi ngi am une révolution, mi ngi am ñu bari ñi ngi am beneen gis-gis ci bëgg taxawal Tiwaawan, bëgg vraiment Tiwaawan am ay dëkkukaay yoo xam ne bu gan ñi ñëwee ñu am fu ñu dal, nekk ci de très bonnes conditions. Maa ngi ñaax rek, waaye matuma ko sax, waaye maa ngi jéem di ñaan Yàlla képp koo xam ne bëgg nga fi kër wala bëgg nga fi foo xam ne wax dëgg Yàlla boo amee ay gan mën leen dalal dans de très bonnes conditions, Yàlla na la ko Yàlla jox. Képp ku fi bëgg teraanga aussi, Yàlla na la ko Yàlla may, incha Allah.
Tivaouane am équipe municipale bu bees dirigée par Diop Sy, ban appréciation nga ci amal ak ban kàddu ngay yóbbal le maire Diop Sy?
Bon, Waaw, man nag Diop Sy, j'ai des relations fraternelles, relation papa ak doom ak xarit laa am ak moom. Aw ma ak moom ay relation politique. Donc je suis très, dama ndaw tuuti, dama ndaw lool ci di ko jox conseil wala di apprécier li muy liggéey ci Tivaouane. Man ay relation yu bien laa am ak moom. Suma papa la, suma xarit la bu yàgg nag, boobu nekkagul maire, nekkagul dara. Kon boog maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Yéene bi mu am ci Tivaouane, jàmbaar la, bëgg na Tivaouane, Yàlla na ko Yàlla may résultat yu positif.